Barken na koy màngaan. Général Meïssa Sélé Ndiaye, yow kii yow la. Mais lan moo tax? Non, man mënuma comprendre ñoo bañ seen réew, rawatina nag ay militaire. Loolu la rek laa ko mën a tudde. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Général Meïssa Sélé Ndiaye, damaa bëgg ngeen laajal ma ko yéen waa Sénégal, parce que bala may ñëw ci question bi, damay fàttali ne général Tiani bu Niger dafa def ay révélation fan yi ci armée français ak ses services secrets. Dafa expliquer mu ne ci bisi bi ñu nekk di xeex ak France, dañoo concevoir, dem nañ ba France concevoir ne dafa fas yéene jàpp, def ay prise d'otage yoo xam ne ay doomu réewu occidentaux la ci si biir seen sol pour maanaam intimider ak empêcher képp ku yor nationalité étranger nga ñëw.
Naby Vision.
Maanaam ñoom demoon nañ ba concevoir fas yéene def maanaam ay prise d'otage, jàpp ay français ak ay européens uniquement pour décourager les investisseurs étrangers ñu ñëw Niger. Kàddu googu nag dama koy méngale kàddu général Meïssa Sélé Niang bi nga xamante ni moom xam na ni Sénégal amul djihadiste, amul terroriste, parce que ñoom ñoo fi waxoon force spéciale, ba léegi ñu ngi leen di wër. Ñu ñëwaat bëgg a expliquer na ñun Sénégal risque djihadiste lañ nekk. Est-ce que du même technique bi français yi yàgg a utiliser di ko def yeneen réew, est-ce que du moom lañ leen sant yéen ngeen nar ko def biir Sénégal? Général Meïssa Sélé Ndiaye, dañ lay laaj, dañ lay fàttali rek, yow aide de camp Macky Sall nga woon. Macky Sall ñu jiiñ ko ay armes yu bari yu mu jënd, armes yi xëy xëy suba ne disparaître, ne fu ñu dugg. Yow ku la bës nga wax. Ah, armes yooyu ñuy xam, armes yooyu nañu fexe ba Sénégal lijjanti fan la armes yooyu dugg. Armes yi ñu doon jiiñ ne Macky Sall da koo jënd pour xeex ak te kenn xamul fu armes ya jaar. Lijjanti leen armes yooyu ba pare bala nga ñuy indil ay affaire jihadiste. Xam nañ la nag, mais kar nañ la. Li ngeen di bëgg a def nii, ça ne passera pas, comme ni ko Daaru di waxee, ça ne passera pas. Salaamaaleykum.
Kii mooy général Meïssa Sélé. Démb dafa def benn vidéo duñu jox ay leçons morales naan Sénégal armée bi amul information diggante moom population bi, ndax soi-disant dafay am ñoo xamante ni dañ fiy ubbi ay internat te seen jikko doyuñu. Ñooñu nag soxlaatuñ mag ñi, ñooñu ñooy yar xale yi di leen jàngal. Xam nga wax wax yi ñaaw. Léegi nag daane il faut ñu vigilant, ndax ñooñu xaraam xaraam foo leen fekk moom la ñuy wax sëkk li sikkim gàttali tubay. Ma ne kii jamonoy manifestation bi su ma jàppoon ndax may rey, ndax sama sikkim bi nii la yàgg a toll.
Naby Vision.
Te man sëñ Saliou moo ma yar. Ah, général Meïssa Sélé, sa moustache yahut bi tee nga ñu koo téyel rek. Li fi nekkoon moo fi nekkatul, dimbali ñu rek. Macky Sall fii la jënd 45 milliards de armes, te yow fa la la fekkoon palais, mais amoo benn conseil boo ko si jox. Macky Sall jël armée yi wàcce ko biir palais, diviser ko, séddale ko nervi, nervi di gën di tirer ci ko population bi. Nga nekk militaire war a défendre sa réew, nga ne patt ak moom, nga jaay sa ngor, jaay la nga xamoon, jaay sa palmarès bi yëpp bi nga def ci armée ngir alalu àdduna, alors que yow da ngaa bokk ci war a servir réewam, mais defoo ko. Dem nag nga toog ne daara internat yi, daara yi wax ba doyal. Lay àdduna gudu tànk sëñ bi, yaay naa feq lay Meïssa Sélé, yaay naa feq sa waay. Ñun soxlawuñ say conseil, lemal sa muutit nga dem toog régler sa kër. Sa waay, suñu armée bii, général Birame Diop nekk fa, man doy na ma. Affaire jihadiste moom maîtriser na ko, te jihadiste yi depuis 2010 ba léegi ñu ngi tourné Afrique, mais Sénégal bant bu gudd lañ koy laalee. Te jihadiste yow leer na la naan dafa am pays bu nekk ci seen ginnaaw. Pays boobu ba mu ñuy yàpp, yow yaa nekkoon aide de camp bu Macky Sall. Pays boobu instant bi ba Sonko ñëwee ak Diomaye, fulla ak caractérisme bu ñu ko wan moo waral pays bi dañuy laalee bant bu gudd. Te pays boobu moo doon créer ay jihadiste di ko séddale ci réew yi. Sa waay, man xam naa ni français nga, régler sa bopp. Saay régler ñun soxlawuñ say moral. Nga wër Sénégal gépp takki rajo naan soi-disant patati patata. Dem leen ngeen seetaan vidéo bi te ngeen dégloo ko xel nag. Wax ma ngeen dem dégloo ko mbirum étranger. Sénégal dëkku jàmm la. Lii nii Yàlla daf la koy bindaale wa ilaa mu neex la nga di ko yar. Man sax Yàlla dama koy bindaale ndax sama papa fu la ci yor, yow amoo ci dara loo yor xob bi. Ah, kon tey jii koo xam te ni Yàlla da cee may bu gudd muy soli jàllaabe, ku mel ni man du sol mbubb mu jot, lu jëkk rek moo ko gënal lu jot. Mais sa waay, dimbali ñu, dimbali ñu, say moral soxlawuñ ko. Yow mi taalum réew moo la tax a jóg. Te man li tax ma xaw a tiit vidéo bi tax li tax ma gën ko doolee def, yow militaire nga, capable nga Créer xam nga li may bëgg a wax, capable bu ngaa créer. Ndax lii boo ko waxee bu nekk mën ngaa toog dëkk bi dëgër këng, nga di nga am foo wàcc créer fa say quelques ans. Macky Sall bi ñuy toroxal fii nii, boobu aide de camp nga te militaire nga, boobu réew mi.
Naby Vision.
Sécurité réew mi bokk nga ci ñi ko yor, mais mosoo jox Macky Sall benn leçon morale ne ko kat askan wi naa sa waay lemal sa muuti gi nga toog ci régler sa kër. Ñun soxlaatuñ say moral. Sonko ak Jomaay ñi ngi doxal réew mi, mi ngi dox gaa dëgër na, mais réew mi mel noonu te bokk nga ci li tax mu dëgër. Ñun focus ci suñu vision Sénégal leer, am lu clair, dox dem. Mais mbirum jihadiste si moom nañ ko ñaanal suñu yeneen réew yi mu jugee fa. Mais yow mii moom boo ci desee jihadiste danaan puuj biir Sénégal, ndax doo nit ku baax. Yal nañu Yàlla musal ci yow, yal nañu Yàlla musal ci yow, yal nañu Yàlla musal ci yow, yal nañu Yàlla dëddale ak yow. Yow nga dem ba toog diñ jox seen billaay maa la jétt may sa sale sa kanam gu bon.
Yaay bàyyi mbokk yi tojotoo yi mbaa yi ngeen leen mag nag mag tension da ko gaaw, dafa seen ga tension yi gaaw yi. Mag ci boppam moo war a moytu mer. Ay mag ngeen, ay paa yu mokk yu tojotoo, da ngeen mokk rumax rumux ngeen mokk ba pare bëgg fee nekk di mer. Maître Moustapha xaw ma Moustapha Diakhaté nga ne Ousmane Sonko ak El Malick ak Bassirou Diomaye xamuñu protocole, dañooy dox ci tapis rouge bi di reetaan. Nee nga yow daa reebee la déranger. Non père Moustapha Diakhaté, est-ce que xam nga yow danga neex? Maare maare ba baaral ko, maare ba Sadio di ca baas wóoru Aïda Diallo, maa ànd ak yéen ba Sadio di ca baas. Waaye man it naa ne tapis rouge bi ngay bañ nii ñu dox ci di ree, nga ne respecté wuñ ko protocole ñoo tay.
Naby Vision.
Et après.
Père Diakhaté, ñii xeeb nga leen a xeeb a xeeb ba Yàlla yëkkati nguur gi jox leen, nga yaakaar ne war nga leen a mën a xeebaat wax ba ñu folli leen. Déedéet, on préfère ñoo xamante ne xamuñu le protocole de la République te ñu maandu ci suñu alal, bëgg réew mi di ko doxal, moo ñu gënal ñoo xamante ne dañoo xam protocole de la République di ko doxee tey sàcc suñu alal. Ñi nga xeeboon ba ñu falu nga continuer di leen xeeb, ñoo fi nekk di defar réew mi. Bañ fi toogee ba tey, du FMI, du Banque mondiale, amul kenn ku leen lebal xaalis lu dul Sénégalais yi. Te terewul ñu ngi fay salaire yi, di wàññi courant bi, wàññi dund gi, ñu ngi jëm ci autosuffisance alimentaire. Depuis combien d'années? Est-ce que c'est pas la première fois? Sénégal, même période bi nga xamante ne soble tubaab bi da daan dugg si sax, ren du dugg, ndax suñu soble bii lañu fas yéenee jaay. Yow nga wàcce fi loolu yépp di critiquer affaire ñoo xamante ne dañoo taxaw ci mbedd mi di réew ak wala dañuy dox ci tapis rouge di ree. Yow say priorité ak suñu priorité bokkul. Ñun ñu ngi ci leneen, yow ci ay détails nga nekk, parce que toog muy dox mi nag daa dafay jeex de, dafay jeex. Ñu koy sentir yépp, kenn mënu leen a dee. Damay ragal nag nga wër ci plateau yi di wax di wax di wax ba ne ko ndëng. Yërëmal sa bopp ndax des na de. Gis nga ñii, bés bu ñu defaree réew mi te ñu ngi ci tànk boobu, defar ko ba mu ne cocc ne coroj, ngay dox ci mbedd mi sa xol bi di féex. Boobaa xanaa dangay jooy ndax gàcce. Boobaa gàcce moo la nar a rey.
Naby Vision.
Noppalal sa bopp, nga garder sa énergie pour sa njaboot.